Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin, sayyidina Muhammadin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ya himmata seexi uduri lana bi hadha almahdari waltatufi bi nazratin tati lana bi zafari. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waa Fatul Akbar, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen balaq, di leen balaq. Ñu del siwaat ak yéen rek ci seen yóbbalu koor. Ñu ngi doon wax keroog ci mbëggeel ak Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy melal nag mbëggeel ak yonant bi. Mu waxoon ñu ne jamiu suunil xalqi min fayli min saani faylaqin fa ayni wa kalkaali wa tirsi wa laqlaqi. Xam nga loolu lañ leen waxoon keroog. Mel ni dañ ko laaj ñu ne ko waay yow, lan nga xam ci mbir ak mbindeef yi? Ñoom seen mbir ci lan la aju? Mu ne mbindeef yi de, seen mbir yépp mu ngi aju ci mbiram faylaq mi. Ñu ne ko kan mooy faylaq? Mu jublu ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ku gën a fasaa ci mboolem mbindeef yi. Ci la waxee woon ne fa ayni wa kalkaali wa tirsi wa laqlaqi ilaami wa nifsi qad qadamtu li zikrihi bi zikri rasulillahi ahlu wa artaqi. Xam nga bi mu waxee ne mboolem mbiru mbindeef yi mu ngi aju ci mbiram faylaq mi, mu ne suma jëmm ji ak sama dënn bi ak sama fa yi may bindee ak suma lameñ bi may tag waxee ak sama xalimba gi ak sama daa gi, loolu yëpp maa ngi ko liggéeyee ngir tagee ko yonant bi. Ñu ne waa xam nañ ne mbiru mbindeef yi yëpp ci faylaq la aju, te yow sa lépp def nga ko ngir tagee ko yonant bi, yow loolu ban résultat nga ci am? Mu ne bi zikri rasulillahi, bi ma tuddee rasul ak laahu boobu nag, tagg bi ma ko tagg yëpp nag, alo ci laa kowee bo fete ñëpp ko waar taqi mo te moom lay xéegee. Léegi nag ñu wax loolu, ñu ne ko léegi kon ñun xam nañ léegi ne mbiram faylaq mi lépp, mbirum mbindeef yi mu ngi aju ci mbiram faylaq mi. Léegi waaw, kon nañ dellu ginnaaw tuuti baay, ñun suñ buggee xam faylaq moomu muy yonant Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonant bi moom mbiram ci lan la aju? Ah, kooku mooy Baay radiyallahu anhu, déglu leen ko de. Dañuy jógee ci xarfu xaaf bi, waaw, mooy jamiu suunil xalqi, mooy xarfu xaaf bi. Dañuy delluwaat gannaaw ba ci xarfu alif ba. Ñu laaj ko ne ko waaw baay, faylaq moomu nga ñu waxoon démb ca xarfu xaaf ba, moom mbiram mooy moom fu mu aju? Ah, mu ne da ngeen bugg a xam faylaq mbiram ci lan la aju? Ñu ne waaw. Baay mu ne fa sa'nuhu kanziyatul haqqi wahdahu li zaka atana qasiman wa muqassama, radiyallahu anhu, radiyallahu anhu. Kooku mooy baay. Moo tax mu ne fa sa'nuhu, biñ ko laajee rek ne ko wax nga ñu ne xalqu bi yëpp seen mbir ci mbiru faylaq la. Léegi faylaq ci boppam mbiram mi ci mu fu mu aju? Mu ne fa sa'nuhu, mbiram faylaq moomu, kanziyatul xaqi, muy ndambak xaqu bi, xaqu ndambam li, muy trésoram bi, muy magasin am bi. Mu ne moom mbiram mi moom mooy kanziyatu xaqu bi wahdahu, moom dongu. Li zaka, nekk gim nekk ndambal xaqu gi nag, ataana moo tax mu dikkal ñu. Xaasiman mooy ki nga xam ne mooy séddale, waaye wa muqassaman mooy ki nga xam ne moom la ñuy séddoo. Wax ju doy waar a ngi noonu, radiyallahu anhu, sallallahu alayhi wa sallama. Xam nga lan moo tax ma ne wax ju doy waar la? Dafa wax ne kii mbiram mi mooy kanziyatu xaqu bi wahdahu. Mu ne li zaka, loolu moo tax lim nekk kanziyatul xaqu bi moo tax ataana mu dikkal ñu. Xaasiman mooy séddale. Lan moo tax? Moom moo waxoon ne allahu wal mu'ti wa ana al qasim, Yàlla mooy joxe waaye man may séddale. Waaye séddale googu di nga ko déggaat feneen ci beneen lameñ bu dul lameñ bi. Xam nga bii lameñu nubu wala, waaye di nga déggaat séddale googu ci beneen lameñ. Lu tax mu ne wa muqassaman moom mooy kii nga xam ne moom la ñuy séddoo. Lan moo tax it ma ne moom la ñuy séddoo, ak lan moo tax ma ne moom mooy séddale? Xam nga dafa waxoon ci beneen lameñ mu ne inna fuyuda allati tafiidu min zaati sayyidil wujudi tatalaqaahu zawatul anbiyaa'i wa kullu ma faata wa kullu ma faada wa baraza min zawati say anbiyaa'i tatalaqaahu zaati wa minni yatafarraqu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mu ne wa minni yatafarraqu ila jamii alxalqi min al azali ila al abadi. Cay Maa ngi jégalu. Dafa wax ne mu ne man may séddale, ndax waxoon na ko ci beneen lamiñ, mu ne Yàlla mooy joxe, man may séddale, Allahu wal muti wa ana al qasim. Beneen yoon mu wax ne inna fuyuda allati tafidu min zawati sayyidil wujudi, mboolem fuyudaat mooy bëbb yi nga xam ne ñu ngi bëbbee ci jëmmi yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jarut ñuy wax ne lii bëbbee ci jëm Yàlla ji, ndax mboolem li nga xam ne mooy bëbbee ci jëmm Yàlla ji, jëmm yonant bi moo ko recevoir sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne waaw. Léegi nag am na lamiñ bu waxoon, muy lamiñ ak wilayatu bi, muy Cheikh Ahmad Tidiane xatmul wilaya. Mu ne mboolem fuyudaat yi nga xam ne ñoo bàyyeekoo ci jëmmi yonant bi, jëmmi yonant yi yëpp ñooy àndandoo recevoir ko, muy mboolem yonant yi ñooy gàttal li nekk ci li bàyyeekoo ci jëm ak yonant bi. Ñu ne waaw. Mu ne wa kullu ma fada wa baraza min zawatil anbiya yi, lépp loo xam ne bobbee na ci jëmm ak mboolem yonant yi, tatalaqaahu zaat yi, sama jëmm ji rek man maa koy gàttandu, man Cheikh Ahmad Tidiane. Waaw, léegi nag déglul séddale gi. Seexu Tijaan mu ne wa minni yatafarraqu ila jamiil xalqi min al azali ila al abad. Ci man nag la mbir yi di bàyyeekoo, ma koy tebbu mboolem mbindee fi ci azal ba ca abad de. Kon xanaa séddale yi mbubu yi ñoo uute, waaye ndax kii séddale kenn ñaar lañ, est-ce que du benn? Abdul Aziz waxal gaaw, ndax séddalekat yi ñaar lañ wala benn? Cheikh Mahamadul Moustapha waxal, Cheikh Mohamad Nasir waxal, Cheikh Abdoulaye Ndiaye waxal, wax leen ma ndax séddale gi ñaar a koy def wala kenn la. Fii dafa waxoon ne Allahu wal muti wa ana al qasim. Fee mu wax ne wa kullu ma fada wa baraza min zawatil anbiyaai tatalaqaahu zaati wa minni yatafarraqu ila jamii al xalqi min al abad, min al azali ila al abad. Lii moo wutale waxin yee wute, waaye li muy wax benn la. Moo tax waykat ba waxoon ne mu ne ibaratuna satta wa maanaka wahidun, waaye nag wa kullun ila zalika al maana yusiru. Mu ngi noonu. Kon buñ déggee dinañ xam ne séddalekat gi daal kenn la. Waaye ñu dem, waxoon na ne li zaaka ataana qasiman wa muqassama. Bu tey ñu ngi ci benn bayit bi rek. Waaw, wax nañ la qasim bi ni mu demee, waaye nag muqassam bi mooy ku ñuy séddoo. Nan lañ koy séddooyee? Nañ déglu bàyyi beneen yoon ca sirrul akbar, mu ngay wax naan fal asmaa'u wal awsaafu wal kawnu jumlatan xaqiqatu xaynul xaqi wallahu qadiru. Ah, radiallahu anhu. Cey dëgg dëgg Cheikh Ibrahim daal Cheikh Ibrahim la. Déglul, xam nga dafa wax ne li zaaka ataana qasiman wa muqassama. Lim nekk kanziyatu xaq bi moo tax mu ñëw nekk qasim. Wax naa la li tax mu nekk qasim, muy séddale. Muqassam mooy ku ñuy séddoo ki. Bàyyi mu ne fal asmaa'u, mboolem tur yi, wal awsaafu ak mboolem melo yi, wal kawnu jumlatan ak mun adduna bi lépp ak li nekk ci biiram, xaqiqatu ci dëgg-dëgg xaynul xaqi mooy jëmmu xaqu bi. Ba ci yàgg mu ne walaahu qaadirun, Yàlla mooy ki attan. Cey, kooku mooy Baay radiyallahu anhu. Mu ngay tagg yonant bi nag, mu nga naan fa ayu jami rusli ayu Muhammadin fa minhu ilayhi kullu saanin muhammama. Xam nga Baay radiyallahu anhu nu nekk tagg na ko yonant bi sallallahu alayhi wa sallama. Xam nga dégg nga beneen yoon mu koy wax ne ko xayril baraya habibullahi markazina mawal masakin min urbin wa min ajami. Mu ne xayril baraya, kii ruuxu yu selli bañ ko tànnee, moo tax turam boobu nga xam ne mooy Moustapha ca alamul arwaax la woon. Foofa nag bañ ko fa tànnee, Yàlla wax ne alastu bi rabbikum, ruuxu yépp gëlëm mel ne ruuxu boobu nga xam ne mooy elimaani mulkoog malakoot bi, moom rek moo waxoon ne balli mboolem ruuxu yi gindee ko ci moom. Moo tax ñu tuddee ko haadi, moo tax ñu tuddee ko siraat. Moo tax ngay dégg alquran mu ne ihdina siratal mustaqima siratal ladina an'amta alayhim gayril maghdubi alayhim wala daalina. Léegi nag moo tax daal bàyyi mu ne ko fa ayu jami rusli, kéemtaan ak mboolem yonant yi, ayu Muhammadin mooy kéemtaanu yonant bi rek sallallahu alayhi wa sallama. Mboolem yonant yi seen kéemaan yi nga xam ne ñoom lañ yóbbu woon ci seen ñooñ jamono, waaye mooy kéemaan ak yonant bi rek, yonant bi leen ko doon tuuse ndax moo leen doon oni. Moo tax bàyyi beneen yoon wax na ko ne ko fataha rasulullah mursalu zaati yi, yon taaha rek mooy rasul ak laahi bi, moom mi nga xam ne moo doon yani jëmmam ji. Ñu dem radiallahu anhu. Léegi nag bàyyi mu ne fa ayu jami rusli, kéemaan ak mboolem yonant yi, ayu Muhammadin mooy kéemaan ak kuñ sant ki, Muhammad mooy kuñ sant ki. Fa minhu lépp Ci moom la tukkee, ilayhi lépp ci moom lay jëmaat, kullu sa'nin mboolem mbir nag mu am mama bu di aji matale de. Radiyallahu anhu. Ñu daaneel léegi nag bàyyi mu ne mawaahibu rabbil arsi Taaha muhammada wa rahmatuhu wa huwa rahimu fa akrima. Radiyallahu anhu. Bàyyi mu ne mawaahibu rabbil arsi, rabboog aras bi mayam yi, rabbul ars mayam yi mooy lan? Ñu ne ko dafa wax ne mawaahibu rabbul arsi, mayag Yàlla xaras bi. Ñu ne waaw, bàyyi Yàlla yi xaras bi mayam bi moom kan la? Mu ne Taaha, kooku mooy Taaha. Maanaam kon Yàlla benn may rek la amoon, mu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem may yi ci may ak yonant bi lañ génne. Ah, ñu ne kan mooy Taaha? Mu ne Muhammad mooy Muhammada radiyallahu anhu. Léegi ñu ne kon xam nañ ne rabbul arsi mayam yi mooy Taaha, mooy Muhammad. Waaw, bàyyi mu ne wa rahmatuhu, te mooy rahmatoom gi. Ah, ñu ne bàyyi foo teg loolu, foo teg ne yonant bi mooy rahmatoog rabbul arsi bi? Mu ne déglul alquran, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Yàlla mu wax ci alquran ne yow yonant bi yónni wu ma la lu dul nga yërmande ñaal mboolem alam bi. Ñu ne ah, wax nga gonga. Kon bàyyi mu ne wa huwa rahimu, moom mooy rahim. Ñu ne xee sëriñ bi waxati nga di, foo teg ne moom mooy rahman? Wax nga ñu ne moom mooy rahman, gis nañ ko ci alquran, ndax Yàlla wax na ko ne ko wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamina. Léegi nag rahim bi nga ko tuddee, lan moo tax nga tuddee ko ko? Mu ne dellul ci alquran ba léegi. Ñu ne ko fan la ko Yàlla wax? Yàlla wax ci alquran ne laqad jaakum rasulu min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim. Kon rahimu ñëw na. Ah, dëgg dëgg dëgg, jërëjëfe Baay radiallahu anhu. Bi mu waxee loolu nag, wa rahmatuhu wa huwa rahimu, mu ne fa akrima, yéemal teranga boobu yëpp Yàlla defal yonant bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon foofu la ñuy taxawal suñ dars. Ñu ngi ndokkeel waa Fatul Akbar, di leen jaajëfal, di wax wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.